Dal leen ak jàmm. Khalifa Sall dafa yëkkati ay kaddu jagleel ko kii di Ousmane Sonko ak yoon ni muy doxalee ak moom. Moom Khalifa Sall, kaddu yi ma ngi ko yëgle, ma ngi ko waxee fële sa Matam, ak nag jànkonteel yi nga xam ne nag jànkonteel na ko moom ba nga xamee ne dem na fële sa Matam ak préfet bu Matam. Moom Khalifa Sall mooy wax, muy wax ne nag yoon ni nga xam ne noonu lay doxalee ak Ousmane Sonko du dëgg, du yoon, te moom sax da see gis boppam que ne nag lu ni mel daloon na ko ba mu defoon li nga xam ne nag moo di rabat d'arrêt comme nii ñu ko defalee kii di Ousmane Sonko. Waaye moom ba tey mu ngi noonu, mujj la bokk sax si yële élection. Moom Khalifa Sall muy wax que ne nag kii di Ousmane Sonko, ñëpp a xam ne nag maanaam nii ñuy doxalee si kawam moom nekkul dëgg, nekkul yoon. Waaye nag nañu ibbi suñuy gët ñu xool ba xam mbir mi fan lay mujjee. Kàddu yi Khalifa Sall muy metti lu trop nag li nga xam ne dal na ko si yoonu Matam wi. Muy wax que ne nag seen convoi bi nga xamee ne nag génn nañ Matam, wala préfet bu Matam dafa interdit nag maanaam seen oto yi, daal leen di taxawloo ba pare nag daal leen di visite oto yëpp benn par benn. Mu nekk loo xam ne moom Khalifa Sall da koo metti lu lool, di ko naqarlu, di wax ne nag ki nga xam ne moo di Amadou Ba ak ay mbokkam, ñoom ñu ngi def seeni tournée lu leen neexee te kenn arrêté wu leen, benn gendarmerie du benn préfet. Kon ñoom ñi nga xam ne noonu leen koy defee, ñoom ñi nga xam ne ñooy opposé wu tamit dañ leen a war a may ñu koy defee comme ni ko ñoom Amadou Ba di ko defee. Mu nekk loo xam ne moom Khalifa Sall ma ngi koy mettilu, di ko naqarlu, di ñaawlu ñàkk yoon gi nga xam ne nag Sénégal mu ngi koy doxee jamono ji. Kàddu yi nag la Khalifa Sall daal di yëkkati fële sa Matam. Di leen jaajëfal, restez connecté.